Mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Ba léegi ñu ngay wéyal waxtaan yi nga xam ne nag commission politique bu dialogue national mu ngi ko tàmbale woon démb. Ñu ngi toll woon nag ci 56eeli yoon bi nga xam ne daal ñu ngi dajee. Autolikaay bi di Sud Quotidien nag di ñëwaat ci poñ yi nga xam ne moom moo gën a fës ca lañ fa waxtaanee. Wante nag ci lii nga xam ne moom moo jublu ci wàllu cumul des fonctions de chef de parti politique et de président de la République, dafa mel ni nag ne foofu moom waxtaan yi dafa taga témbe, ndaxte ñii nga xam ne de ñoom ñoo nekk ci majorité présidentielle, ñoom nee nañu alam mukk duñu nangu nag ñu daal di koy xaajale. Boobu nag fekk na ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci l'opposition bi ak tamit ñu ñuy tuddee non aligné ak waa société civile, ñoom nag bëggatuñu nag ki nga xam ne de moom moo nekk njiitu réew mi nekk nag ki jiite ab parti. Autolikaay bii di Sud Quotidien daal di dellu si waat nag di ñu xamal ne fu mu nekk ni sax ci poñ boobu moom dinañu ko waxtaanee waat ci yeneen ndaje yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Wante it dinañ ci daal di teg waxtaanee nag lépp lu jublu ci wàllu article 80, arrêté Ousmane Ngom, ak tamit lépp lu jublu ci mbirum kii di Khalifa Sall ak tamit Karim Wade. Ndaxte autolikaay bii di La Témoin moom la mu gis moom mooy ne wàllu dialogue politique boobu sax dina tax nag ba ñii nga xam ne ñoom ñooy Khalifa Sall ak Karim Wade, ñoom ñaar nag war a mën a am chance nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal. Autolikaay bii di Tribune ne aha kay, fu mu nekk ni moom mun nañu wax ne dialogue politique bii de ab buntu bu ñu ubbi ŋàpp la nag ngir fexe ba ñaar ñooñu nag ñu delloowaat leen seeni droit civique. Dawalkatu oto ya nekk fële nga xam ne nag moom mooy ca Gambie, ñoom de fu mu nekk ni nag dañoo mer, mere nañu torop sax dawalkatu oto yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii nga xam ne moom mooy ci biir Sénégal. Loolu sax moom moo tax ba nee nañu nag dañoo fas yéene tëj seeni frontière, du am benn transport en commun bu bàyyeekoo fii ci biir Sénégal ngir nag jaar foofu nga xam ne de moom mooy ci biir Gambie. Wante colikaay bii di L'As ba mu jokkoowee nag ak ki nga xam ne de moom mooy ki jiite gare routière ba nekk ca Karang di Pape Seydou Dianko, moom nag mu daal di xamle ne waa Gambie de ñoom ñoo nar a gën a sonn nag ci seen décision goog nga xam ne moom la ñu jël. Wante nag loolu taxul moom ma ngay woo gouvernement bi ngir nag mu toog waxtaan ak autorité ya nekk ca Gambie ngir fexe nag ba jàmm am ci diggante ñaari réew yi. Ñu desandi ba léegi nag ci wàllu dem ak dikk, ndax teew colikaay bii di Critique ma nga ñuy xamal ne projet BRT di bus rapide transit moom de suñu moytuwulee nag nar naa yëkkati jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci rond point Liberté 6. Ndax teew colikaay bii di Critique mi ngi ñuy xamal ne projet boobu foofu lay jaar, te it ña nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci rond point boobu di ay jaaykat, ñooñu de ñi ëpp ci ñoom moom jox nañu leen koppar ngir ñu daal di fay jógee. Colikaay bii di Critique ne suñu sukkandikoo ci ay kàddu préfet bu Dakar di Alioune Badara Samb, dinañu leen fa yëkkati nag àjjuma gi ñu dëgmal, te nag amul dellu ginnaaw ci wàll gi ni mel. Loolu la préfet bi daal di xamle. Colikaay bii di Direct News tey ji nag dafa def ab taxaw seetlu jëmale ko nag ci kërub liggéeykaay bii di COUD, Centre des œuvres universitaires de Dakar. Mu daal di gis nag ne ci 20 at yu mujj yi daal, directeur généraux yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa jot a jaar, ñoom de lu leen neex la ñu def nag ci bopp kuréel googu. Li ni mel nag moom la ñu gis ak kii di Sada Ndiaye, Sitor Ndour ak tamit Cheikh Oumar Anne bu fa mujjee jógee. Njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal dinay ndar keppe tukki nemmeeku ga mu doon amal fa li nga xam ne nag moom mooy ca Mauritanie. Colikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne nag am na ay résultats yu am solo yoo xam ne nag suñu réew daal dina ko fay jëlee. Suñu naataango yi di ñu limal ne am na ci lu tolloog 6 accord yoo xam ne nag jot nañ ko fa xaatim. Ñu gis tamit ne ci wàllu napp gi am na tamit ay accord de pêche yoo xam ne daal kii di Mohamed El Ghazouani daal dina ciy jël ay ndogal yoo xam ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall kontaan na ci torop. Autolikaay bii di waa Grand Place di ñëwaat ba léegi sax ci tukki nemmeeku boobu ak tamit na mu gën a rataxal nag diggante bi, ba tax na ñaari njiitu réew yi dañoo fas yéene nag manko ngir xeex lépp lu jublu nag ci wàllu criminalité transfrontalière, xeex tamit wàllu terrorisme ak tamit gën a boole seen doole ngir fexe daal ba lépp lu jublu ci wàllu énergie moom mu mucc ayib ci biir ñaari réew yooyu. Ci li ko dalee nag 10 fan, waa douane ñu ngi doon amal ay opération coup de poing. Loolu sax moom moo tax nag ba am na ay garab yu baaxul yu bëri yoo xam ne teg nañu ko loxo. Ci garab yooyu, su fekkente ne nag bàyyi woon nañ ko mu dugg ci biir réew mi ba ñu daal di koy jaay, mun naa jaar ci lu tollook xaaju milliard. Autolikaay bi di Vox Populi ne kon opération coup de poing yooyu moom kon am na solo. Jeexale ko nag ak mbir bu doy waar bi nga xam ne nag moom la autolikaay bi di Libération daal di xëyee. Mi ngi ñuy xamal ni ginnaaw Mohamed Abibou Gueye ca Wakam, Olivier Brice Sylvain ci AS Dakar Sacré-Cœur, am na keneen ku ñu daal di teg loxo mu doon sàkku ay xale. Mbir ya ma nga xewee fa li nga xam ne nag moom mooy ca Joal. Ku tudd Louis Georges Etcheverry moom nag moom moo doon sàkku ci lu tollook ñeenti xale yuy jànge ca école Waly Diouf. Autolikaay bi di Libération mi ngi ñuy nettali ne benn jàngalekat nag moom moo daal di def ab gëstu ginnaaw ba mu toogee ay fan gisul benn ndongo, ba mu ko liñatoo nag moom ak yeneen ñett ci ñamuy àndal.
Ñoom ñoo daal di xam ne daal ni ki ñuy tuddee tonton Louis moom lu weesu yenn ci ay bonbon yu mu leen di may sa mujjantal ga sax ab gànnaay nag la daal di génnee ngir def ñaawteefam googu. Noonu sax la jàngalekat bi ba mu yëgee loolu yëpp nag dem yóbbu mbir yi ci kanamu yoon. Lii moo nekkoon bokk yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.